Soleil national, équipe nationale ak i mbiram la xëye. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ginnaaw naqaru xol ak ñëgg-ñëgg xol ak xol bu jeex bu ñu amoon keroog ci match bi doxoon diggante Sénégal ak Japon ba mu jeexee ci defaruwaat booloo boole doole ji ngir waajal waa Colombie, fa la Aliou Cissé ak i gayndeem tollu jamono ji. Moom entraîneur bi di Aliou Cissé, ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi, mu naan ñu fa nañu sax ca la ñu nekkoon wéy ci mu di liggéey, loolee rek am solo. Moussa Wagué bokk ci défense kati équipe nationale bu Sénégal mi digal keroog suñu diggante ak Japon, Soleil national ne ñu dugg na ci taarixu Coupe du monde ba faaw, ndax moom footballkatu Sénégal bi mooy footballkatu Afrique bi gën a néewi at, bi gën a doon xale bi dugal bit ci Coupe du monde, ndax keroog ba muy dugal bit ba suñu diggante ak Japon mi ngi amoon 19 at yu teg 200 fan ak 63, maanaam 19 ans 263 jours moom la amoon, moom gonek Bignona gi. La yéene kay nañu gaynde Sénégal yi ci ay calcul la ñu toll jamono ji, fa la ñu wékku ngir mën a dem ci deuxième tour bu mondial bi. Njiital fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor moom gis ne ba léegi Sénégal ñàkkagul dara, ndax mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk journal bi ne ba léegi bay wéyegul mbuus. Les Échos nañu la amoon 2002 moo dellu siwaat, ndax match bi ñu dese moo ñuy wax ndax Sénégal dana yegg ci huitième de finale am déet. Footballkatu Sénégal ba woon di Diomansy Kamara ne ñu ci yéenekaay bi dara nañu ko deewoo rek buñ ci bëggee génn, ndax yëf yi question de vie la rek ou de mort. Kenn ci gaynde Sénégal yi di Kalidou Koulibaly xëy na di waxtaan ci stade yéenekaay ci matchub Sénégal ak Colombie bi ñuy séntu. Nee na bu ñu ko gëmee mën nañ cee génn, ndax ñoo ngi ki ngànnaay ak xereñ gu leen mën a may ñu gagné Colombie. Alfred Ndiaye ne ko ci Record yéenekaay am na yoo xam ne moom faaw dañu koy corriger. Li leer nañ te wér péng, Record nañu moo di léegi Sadio Mané mooy capitaine bu équipe nationale bu Sénégal. Fédération Sénégal bu football ak staff technique bi officialisé nañu ko ca kanamu FIFA. Ki ñëpp di laaj ci fu ko jant bi di tiim di Diao Baldé Keita, stade yéenekaay xëy na di ko wër. Keita Baldé fan la nekk? Lii la journal bi di laaj. Les Échos di laaj moom Diao Baldé Keita ana lu ko tee football boobu ba léegi. Kii football keroog te kenn xamul lu mu football mi ngi ci L'Observateur. Papa Alioune Ndiaye, L'Observateur nañu fa ñu ko doon xaar keroog suñu diggante ak Japon gisuñu ko fa, ne bu weesoo contrôle orienté ba mu def ak passe ba mu fa tëmbalal Mbaye Niang, amul leneen lu Badou Ndiaye def ci match bi lu ñuy coow. Ka fa def li ñëppi coow, L'Observateur nañu moo di góol ba Xaadim Ndiaye, ndax génn ga mu génn ca match ba moo ñu dugal ci lii lépp. Enquête dina kay nañu choix yu bizarre yu Aliou Cissé def keroog, lu ñu dal rek moo ñu ko teg. Nañu tekk bal bi ci suuf, teg coowal football bi ci suuf te wax ci leneen. Ubbil la cloche. Soldaar yi Sénégal ya lor woon ca guerre Covid ba, ndàmpaay lu ñu leen di jox ak seen njaboot yi ñu fi bàyyi li ñu leen war a dàmpe. Yéenekaay bi gis ne bari nay mbir yu ci lëndëm, ne démb ñoo ngi dégg général Mansour Seck mi ne woon jamono chef d'état-major général des armées, muy xamle ne armée bi daawuloon jot xaalis directement, gouvernement bi moo ko doon encaissé. Ñi encaissé ba seen ndabal muñ fees tuur nañu ko. Les Échos nañu moo di waa UNACOIS mer nañu ba futtu ñoom jaaykat yi, te waa Auchan la ñu gën a mere. Démb ba ñuy daje ci seen biir amul dara lu ñu bàyyil waa Auchan, kilifay Auchan yeeg ñi leen bàyyi ñu dugg ci réew mi, ndax nee nañu Auchan mi ngi yàq seenub liggéey, concurrence bi mu leen di def mitti na, doy na waar te dara jaaduwu ci. Waa UNACOIS ne waa Auchan léegi dem nañu sax bay concurrencer suñu yaay yi nga xam ne dañu daan teg seen taabal di jaay yu sew ngir mën a am lu ñu yóbbu seen kër, sutural ci seenu njaboot. Ñooñee sax waa Auchan ñi ngi leen di concurrencer, ndax muy Auchan ak ñu mel ne ñoom xorom ak poobar ak kaani ba ci këriñ sax dañu koy jaay. Jaayante doole gi am ci biir APR fan la jëme parti njiitu réew mi? Réew mi Quotidien nañu bukki ba mattoon Parti socialiste, mattoon fi Parti démocratique Sénégal, mooy bëgg a matt APR. Ñoom ci seen jëmi bopp ñooy seen nooni bopp. Yéenekaay bi dañu giita ngaas gi am ci diggante Farba Ngom ak Moustapha Cissé Lo doy na ci sëkk firnde. L'Observateur nañu coow loolee am ci diggante Farba Ngom ak Moustapha Cissé Lo léegi tey mu jeex, ndax kii di Youssou Ndour jug na sol aw dàllam fas yéene dox tànki jàmm. Samedi jii di ñëw dana toog ak ñoom ñaar, mu di Moustapha Cissé Lo di Farba Ngom, waxtaan ak ñoom ba ñu mën a gindukante dindi réeroo gi amoon ci seen biir. Biir Farama ren fa la Youssou Ndour nekkoon démb. Ci gàttal, Youssou Ndour ma nga woon kër Thione Seck. Les Échos moo ñu ko xëy xibaar, xamal ñu ne moom Youssou Ndour dafa demoon doon jaale ji Thione Seck mi ñàkk gorom. Ba muy dem mook Mara Dieng ñoo àndoon. Ba mu demee jaale ko bu noppi ñu toog waxtaan, Thione Seck yamu ca ne da koo jàpp ci loxo dem visitel ko studio bu bees bi muy tabax.